Dikkati naa. Du Wolof Njaay ne woon ñaara man kenn ñett du bëre. Tribune yéene kaay mel ni ku naan président Macky Sall waajalal, ndax gaa yi nag def nañum say fi mu ne daal di dal sa kaw. Juug wala ab sëq ñoo fas yéene nag dar dareeg yow président Macky Sall ne la troisième mandat du am ci réew mi. Yéene kaay bi dee média bi ne ma juug bi am na tur, F24 lay wuyoo. Opposition bu réewum Sénégal nag ñoo daal di lëkkaloo, daal di boole seen doole. Sabab gi nag du lenn lu dul daal di xeex président Macky Sall. Yéene kaay bi dee média bi ne ma taxawal nañ plateforme bi ni ki démb. Ousmane Sonko rek dem fekki Bougane Gueye Dany ci boobule xeex. Xeex ba nag du lenn lu dul jam langal yi nga xam ne nguuru président Macky Sall mi ngi mun a ci F24 naan kon Sall génnal ci li nga nekk, ndax fi mu ne nag ñu ngi sa kaw, ñu ngi la tegu gët. Tribune naan maan gannaaw ban ko sosee ba nuppi, waa F24 nag daal di xam le ni daañu amal ay manifeste yu rëy, yu pata, yu ngand ci réew mi, lépp nag ngir gàntal président Macky Sall kub candidature am. Bés bi le jour naan maan daar daar nii 12 fan ci weeru mai fas na nu yéene amaluk manifeste ngir candidature bu président Macky Sall bi nag du jàll. Te F24 mi nga xam ne daal dina fi jële M23, sabab gi loolu la de, ne candidature Sall bii duñ ko nangu ci réew mi. Poussé nag président Macky Sall ba mu ne bàyyi naa jox keneen. Fexe it président Macky Sall daal di fi jële article 29, jële fi article 30, jële fi article 57 bu code électoral bi. Waaye itam président Macky Sall jële fi parrainage bi nga xam ne dara taxu koo jug lu dul segg ay nitam. Tribune yéen kaay naan man la jaaxal gaa yi mooy ba nga xam ne waroon nañoo taxawal bi les plateforme, waa Parti démocratique sénégalais day ñëwuñu. Bés bi le jour naan maan ñoom nee ñu mi nee leen téye. Tribune yéen kaay ne ko manee la lees waxulan ca de, lan moo tax ñii ñëwuñu ci plateforme bii jaaxal nañu. Walf Quotidien naan maan en tout cas yàquñu xew bi, ndax fi mu ne nag ñëpp ne président Macky Sall doo bokk, naan kon Sall waroo bokk te doo bokk ci réew mi. Sud Quotidien naan maan réew mi tey jii day ñaari appel la ñuy daal di waxtaanee, bu Sonko ak Mame Mbaye Niang, waaye tam bu Amy Ndiaye ñibbi ak député yu PUR yi. Lii tax Sud Quotidien naan maan tey altine ak dëgg moo nar a am fii ci réew mi Sénégal. Réew mi Quotidien ne ma président Macky Sall ki gaayam daal di fatt fépp, police bi daal di raxas capital bi ba maar day taali, ñu daal di for lépp luy pëna. Gouverneur ne essence kenn du ko jaay ci réew mi ci biteel, rax ci dolli daal di ne moto du daw ci réew mi. Dakar Dem Dikk moom daal di téye ay busam. L'Observateur mel ni ku naan maan ñoo yey de, ndax nag attaque boo xam ne ña ngi ko waroon amal ci cocktail molotov day la takk der yi daal di teg loxo ña ko doon def. L'Enquête Quotidien ne ma ab projet de attentat kay la. Vox Populi ne ma ñeenti nit daal dinañ leen ciy jàpp, te sûreté urbaine ci boppam moo def lii. Ñan ca jàpp bokk na ci marabout, bokk na ci menuisier aluminium, bokk na ci commerçant, bokk na ci tailleur. Ñii yéene kaay bi ne ma ñoo façon yéene nag attaqué. Tribune yéene kaay naan man en tout cas ca procès boobee liquidation Ousmane Sonko, gars yi neenu moom lañ ci jublu, waaye daal moom Ousmane Sonko mën na xam ne ma nga cab danger. Abdoulaye Sow, responsable APR ca Kër Massar, ne xale yee war a yeewu, xale yoo xam ne bu faatu jotee ñooy faatu, bu gaañu jotee ñooy gaañu, te buñ leen nee génnal ñooy génn. Xale yi ñoo war a toog seeni waajur téye leen. Abdoulaye ne politiciens yi leen di jëfandikoo di leen génnloo, seeni intérêt bopp dong moo ci nekk de. Te Ousmane Sonko nag bu dee dafa bëgg jiite réew mi, na bàyyi xale yi muy woolu ci mbedd yi ak di leen wax loolu ñaaw, te nag dem wuy ji yoon mooy dëgg. Abdoulaye naan leen ku ni leen dem leen yàq li nga xam ne liggéey nañ ko ci réew mi bëggu leen, waaye kooku it xam leen ni bëggul réew mi. Kàddu yi mu yëkkati ko gannaaw bi nga xam ne ma nga doon jox ndimbal askanu Yëmbal, Malika ak la ko war ci koor gii nga xam ne nekk nañ ci. L'Observateur naan maan loo ci man ci déggin Ousmane Sonko boo moytul du bokk. Source aane ko appelam gii la ko lëndëmal bari na de, ndax nag moom jeexalul 30 fan yin ko may ngir mën a def appel, te ñaari appel nag mënee sul tegloo. Lan moo tax nag procureur de la République ñu daal di koy tabb ay fan gannaaw bi nga xam ne war nañ joxe verdict bi ci Sonko, Mame Mbaye Niang? Lees waxul ma ni la mi ngi ci gii coow. L'Obs mel ni ku naan kon la ma la waxoon rek, Ousmane Sonko ci boppam boo moytul du bokk. L'info yéene kaay ne ma boobu gaa yaa ngay dalee fu ne Idrissa Seck. Walf Quotidien ne ko fi mu ne day fa ni soqe ay sox, ñoom Idrissa Seck lan teg seen kanam di ko jor. Le Quotidien ne taxawaayam dëgërul de, fi mu ne fi mu toogee ci Conseil économique, social ak environnemental dëgërul. Abdoulaye Diouf Sarr ci Source A naan Idrissa Seck na able, su ko deful président Macky Sall na ko dàq mooy dëgg. Amadou Ba ci Direct News naan dëgg ji xam ngeen ni mooy lan, mënoo nekk ci coalition ba nuppi lu la neex nga wax ko jor ko teg ko ci kaw coalition bi. Amadou Ba naan Idrissa Seck mënoo nekk ci nguur partager responsabilité yi ak nguur gi, te nag saa bu yëngu amee nga daal di daw bëgg làqu feneen mënta nekk, te ñàkk xam fi nga féete sax nag day andi lorule, ndax nag da ngay perte buum perte lees ba. Tribune yéene kaay naan kon ma dolli la ci ne Idrissa Seck nag demoon na nag ci dëkku Bassirou Diomaye Faye, 2 million ak xaaj Idrissa Seck joxe ko fa, te Naan dinaa fexe ba Bassirou Diomaye Faye mii daal di génn, waaye Idi naan yàggul dara dinaa defaat conférence de presse wax. L'info yéen kaay naan kon waa APR daal nee nañu able. Omar Youm nee na na Idrissa Seck dem. Maawa Diouf naan boo nee candidat la, da nga war a teggi sa mbagg président Macky Sall. Doudou Ka naan président bu parti réew mi ci boppam moo seexluwul lenn, te ay mbiram nag daanaka dafa bettatul kenn. Samuel Sarr ci Dakar Times ne coow li mooy Idrissa Seck ci boppam la mu wax Abdoulaye Wade teg ko fenn. Kàddu yi ñaaw yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci ndoddal Abdoulaye Wade, Wade ji wu ko ko. Samuel mel ni ku naan kon sum waay nekkal ni Vox Populi naan maan du yomb de, ndax nag Abdou Sané mi ngi xam le ni Idrissa Seck su ko neexee fëgg dënam jàkkaarloog président Macky Sall, ndax Idi nag ci boppam dafa amee ay député yoo xam ne bés bu ñu bàyyee président Macky Sall, majorité am daal di lompoñ ci Assemblée nationale. Abdoulaye Diouf Sarr ci Source aané ma ni Idrissa Seck ki député am nañu dem. Turbine naan fi mu ne nii daal patriote yi ci boppam la diw bër bi di leen charmer. Waa Grand Place naan maan waa CAP 2024 day kanu bëgg mu charmer réew mi du kenn ku dul Aliou Sarr. Waa CAP 2024 ne Aliou Sarr ci boppam la ñu bëgg mu doon candidat, responsable na te kenn amul lenn lu mu koy taqal. Waa CAP 2024 naan ñetteel bu candidat bu président Macky Sall bi day daanaka day salfaañe la nga xam ni tënkoon nañ ko ci assise nationale bi. Ñu ne nañu defaat ay réforme yoo xam ne dina gën a dëggal mbir mi, te nag violence gi ci boppam ñu daal di koy moytundiku ci réew mi. CAP 2024 naan ci réew mi ak lu mën a xew, bu leen fàtte mukk ne Aliou Sarr candidat la. Enseignant républicain ci Tribune yéene kaay naan ma ne ku nekk ngi samp sëg ndënd, te ni bu président Macky Sall moom du samp ci mim réew mënta ne. Ñoom enseignant républicain yi nga xam ne ñoo nekk diggante Fatick ak Kaolack daje woon ak seen coordonnatrice Maïmouna Sissoko Khouma, daal di waxtaanee la nga xam ni président Macky Sall daal def na ko ci réalisation, jaarale ko ci université Sine Saloum, 20 ci lycée président Macky Sall taxawal ko fa, ay collège yu sakkan lool, ay école élémentaire yu dul jeex, ay case des tout petits, ay centre yoo xam ne dañ fay tàggatu diggante Jaxaaw, Ñaxaar, Fatick ak Tukaar. Lu toll ci 65,000 ci ndaw ñu jël leen ci fonction publique, 10,000 ya ay jàngalekat lañu. Moom président Macky Sall taxawal tali Fatick Bambey, defar Ndiosmone, Diofior ak Fimela, daal di leeral ay dëkk dëkkaat yu bari. Enseignant républicain naan président Macky Sall ma nga ca financement ya, jaarale ko ci DER, FONGIP ak ANPEJ. Tax ba Mouvement national des enseignants républicains di féliciter président Macky Sall ne kii moo def lii diggante Fatick ak Kaolack kese. Bu ñu nee nag nañ ko jébbal réew mi, kuy bañ? Waa F24 ci Tribune yéene kaay na ñun ñooy bañ de, ñun ñi nga xam ne réew mee ñu ñor, ñun ñi nga xam ne nee ñu lu mu neex neex ci ñaar nga war a yem, ndax ñaar ñooñee boo ci yemul mën nga salfaañe dignité réew mi, salfaañe askan weeg seen bëgg-bëgg ak seen xalaat, lu mu neex ak lu mu liggéey liggéey. Waa F24 ne président Macky Sall warta bokkaat, mënta bokk te du bokk. F24 naan xanaa loolu moom leer na. Walf Quotidien naan maan li leer mooy ñu ngi waajal Korité, waaye boo moytul daal soos du saf. Soble, pomme de terre yi nga xam ne ñooy buur fi mu ne daal dinañuy cher ba jéggi dayoo. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Toogee toogaayu élève ci biir classe. Toog jàpp seen njàmbur. Loolu mën nañ ko wax. Mais ku ci nekk également ak sa lecture. Voilà.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ay ca tournée politique la woote sa département bu Sédhiou, muy président parti jiite Wareef, Le Devoir en mouvement, noonu la ñu ko tuddee. Dañoo mer bu futu nag jëm ci jàpp mu sakkan bu ñu nemmeeku jamono ji ci yenn ci ay doomu aadama nga xam ne saa su ne ñu ngi leen di teg loxo, caabi leen féete ginnaaw. Alassane Niang candidat la, en tout cas annoncé na candidature ci présidentielle février 2024. Nee na nag faw pouvoir judiciaire et exécutif ku si nekk xam fa nga yem te ñu bañ a instrumentaliser suñuy institution. Sa Sédhiou ñu fekk fa Ibrahima Diallo.
Alassane Niang nekk leader parti bile di jiite Wareef, Le Devoir en mouvement, nekk candidat déclaré ci présidentielle bu février 2024 bu ñuy dëgmal. Bu muy càmbar mbirum arrestation yi ñu nemmeeku ci dëkk bi, xam ne na ni ñi di waa pouvoir judiciaire ak waa pouvoir exécutif dafa mel ni xam ñu fu ñuy teg seen tànk.
Li ñu gis fan yi tamit muy ay arrestation tous azimuts, ku mën sa morom duma. État bi nga xamante ne moom moo yor ngànnaay, yor li ñu wooyee la violence légitime, au lieu mu koy exercer de façon légitime et de façon légale, mais dañu gis ne dañ koy teg di ko jaay, di ko teg ci kaw ay doomu askanu Sénégal. Loolu nag liñ ci mën a génne mooy li jiital Wareef di prôné, maanaam am justice bu indépendante boo xamante ne dañ koy tëggee ci ay anam yoo xamante ne suppression ministère bi lay laaj.
Ci tournée politique bu mu doon amal ci région bu Sédhiou, ŋàññi na tam mbirum dool bi nga xamante ni nekk na lu farankulaay ci diwaan bile.
Sédhiou dafa bokk ci région yu gën a ndóol biir Sénégal ndax situation géographique am, waaye li nga xam ne moom la état bi waroon def ci biir région bi defuñu ko. Dañuy xool Sédhiou lan la am ci wàllu potentialité, nga méngale politique publique yi nga xamante ne moom nga ko war a jox en fonction donc de ces potentialités.
Ci kàddu tukkee ci leader parti jiite Wareef, xamle na ni pour stabilité am ci mim réew, faw ñu bàyyi li nga xamante ni loolu mooy instrumentalisation suñu institution yi.
Mamadou Fofana, certes droit am la, ku si nekk sa droit la nga samp sa nënd bu fekkee li muy laaj am nga ko. Waaye nag bu ñu fàtte ne moment yi ñu toll ni ko candidature bi ne dinañ ko gis.
Xam nga Waaw, xam nga man am na ci yoo xam ne question de principe la, du ma ci
Ku si nekk li la tax a jóg aussi. Non, am na si droit moom, pas moom.
Droit, ku nekk am nga droit sa réew boo mottalee bien sûr lépp lu ñuy laaj pour nga mën a nekk candidat, nga mën a nekk candidat. Mais tamit réew mi nañu jàpp ne ëpp na nekk quand même di ko foowee wala di am gis-gis yoo xam te ni leer na la ne yow munoo puus, munoo paas. Je comprends nag, moment la boo xam ne ay alliance ñooy formé wu, gaa ñi ñii dañ ciy boole régler seeni problème, nañu ànd, bu ma la jàppalee nga falu, boo faloo nga sédd ma. Ñiy déclarer seen candidature pour yéegal enchère yi, ñëw ne la candidat la, léegi lan nga mën a teg ci table bi pour ma mën a reculer bàyyi la nga dem. Donc ku ci nekk ak li nga xam ne moom moo la tax a jóg. Mais réew mu toll ni Sénégal ñu war a construire ba léegi, parce que ñun, attention, ci construction nañ toll. Sénégal am na certes ay acquis, mais ba léegi nii dañuy jàpp ne pays sous-développé la. Macky day def lu mu mën. Ñi ko fi jiitu def nañ la ñu mën. Maintenant donc lu ñuy gën a dem, enjeu yi day gën a met, parce que nous sommes dans un monde très sélectif et compétitif. Donc dëkk bu ci sàggan, yëf yi day gën a métti ci yow. Maintenant kan moo mën a nekk leader boobu nga xam ne moom mooy mën a porter les aspirations des Sénégalais, muy lan, vers le développement? Ban leader moom mooy am lépp li nga xam te ne nii tey soxna nañ ko ci njiitum réew pour mu mën a doxal réew mi ci mu tegu ci li nga xam te ne nii moom mooy dëgg, moom mooy yoon, kumba am ndey ak kumba amul ndey du fi am. Fi nga xam ne dañuy bafouer les libertés individuelles et collectives, li nga xam ne moom mooy jëm ci ay tëjum tijji, li jëm ci wàllum ay menaces, ay xoqatal sa askan ak di jaay doole. Beneen bi di nga mën a am capacité managériale yi nga xamante ne nii di nga mën a quand même yóbbu réew mi fi nga xamante ne nii fa nañ ko bëgg, ak bien sûr en toile de fond mu di vision bi nga xam ne moom nañ soxla. Donc njiitum réew nekkul ay caaxaan. Et loolu il faudrait que askan wi bàyyi ci xel bu baax a baax. Ku mu neex nag mun nga jóg, jàkka jaa ngi noonu noddal, mais le dernier mot qui revient au peuple sénégalais bi nga xam ne moom moo souverain. Il faudrait que ñu xam enjeu yi nga xam ne moom moo nekk suñu kanam. Tant que loolu defuñu ko suñu xel, def ko ci xelu ku ne, pour ñu xam ne réew mi il faut ñu teg ko ci loxo yu baax, yu wóor, yu sell yi nga xam ne moom moo ñu mën a jëmale kanam. Bien sûr ak pétrole gi nga xam ne ak gaz bi am nañ ko te mu indi ay jafe-jafe ci dëkk yu bëri, partenaires yi nga xam ne ñi ngi taxaw, contrat yi, convention yi nga xam ne ñu ngi koy signé, il faudrait véritablement ñu mën a am ki nga xam ne moom mooy porter loolu te mu nekk lépp ci intérêt exclusif des Sénégalais.
Ñu waxtaane askan wa yeewoo ci Scat Urbam, commune bu Grand Yoff. Ñoom ci ay jafe-jafe la ñuy dund jamono ji. Ñoom nee nañu nag jël nañu, dajale nañu ay signature mu di pétition, teg ko ci table sous-préfet bu Parcelles Assainies. Loolu metti nag moo di ñàkkum kaaraange ga ñuy dund, sàcc gu metti ga ñu dëkkaale. Projet état yi bu ñu demee ci gox ya goxaan yi war fa jël suuf, askan wi seen jàmbat bu njëkk moo di wàllum ndàmpaay lañ leen di jox dafay néew lool, te ñii bokk na si li ñuy jàmbat si moom.
Xam nga tubaab bi dafa ne loo may defal man ngay jëf te yëgoo ci ak man, waxoo ma ko. La ngay def contre man la.
Du pour man.
Donc souvent problème bi foofu lay doon: est-ce que jël nañu suffisamment temps toog ak askan wi, expliquer leen projet yi ci la ca ne? Parce que bu dee projet la, dañuy njort rek ne lu baax la. Lu baax la te askan wa mën na cee jëriñoo, gox ba mën na cee gis boppam. Mais est-ce que expliquer nañu loolu yépp askan wa fa yeewoo? Est-ce que expliquer nañ ko béykat ya nga xam ne jàpp nañ ne ñoo moom seen tool te lu ñu amee ci teraanga tool yooyu lañ ko jëlee? Souvent problème bi yépp loolu la. Da ngay gis projet boo xam ne état bi daf koy yëkkati, topp ba ci jóge ci gouvernement, ñëw ba ci administration, administration bi war a gérer le reste sur le terrain wala ministère yi. Mais après nga gis askan wi jóg ne lii du fi amee wala lii ànduñu ci, lii def ñu yàqal. Est-ce que étude ya ca war def nañ ko? Est-ce que pencoo nañu ak askan wa, xamal leen la ca ne?
Bu dee am na xeetu gàllankoor yenn yi, xeet am na yoo xam ne mën nañ ko lijjantee foofu, wala yenn yi ñu xool nuñ koy gérer ba ku ci nekk kenn bañ cee loru. Souvent loolu moo dul mate. Te mbirum suuf, ñun fonk nañu suuf fonk goo xam ne ku ñu nar a laal sa pàkk wala sa ab tool nga jóg yuuxu. Loolu moom Sénégal la, parce que ñun dañoo fonk suuf. Mais état bi tam bu soxlaa na ko jaarale ci yoon. État bi bu soxlaa, askan wi souvent du ñu bañ de, mais lañ leen di proposer tegal leen ko à côté, moom la ñuy xeeb. Yaa ngi dégg ñuy wax barème d'indemnisation. Bu dee par exemple 20 moo jaadu pour ñu dàmpee la, à la place de 20 boobu ñu jox la ko 10 dërëm wala 5 dërëm, mais da ngay bañ, parce que valeur u tool mënoo ko natt. Tool boo xam ne loo ko jox ak nda tawu sunu borom, taw bi bu barkeelee nga am ci gàncax gu ne gaañ, nga mën cee dund ay weer wala sax atum lëmm. Mais bokkut ak xaalis boo xam ne dañ la koy jox léegi-léegi, dàmpee la ko, jël sa suuf, boo gestoo dugg ci boutique ba, xaalis ba jeex na. Donc souvent problème bi foofu lay nekk. Ñii état bi di yónni ñuy dem di lijjanti projet yooyee di ko indi ci ay gox-goxaat, nañu xool ñoom li jaadu ñu def ko.
Ñu def ko.
Fii projet boo yëkkati ci li ëpp, balaa projet ba commencé ay indemnisation, ay dàmpaay ak yooyu compense, nga dégg coow. Loolu ba kañ?
Doy na waar mu nga. Kon Mamadou Faw, dafa mel ni kon ni ko Simon waxee la, étude de faisabilité bi foofee la ñuy njëkk raté, maanaam dem ci askan wi, toogaax ñoom, wax leen lan mooy projet bi, ñu mën cee gën a gindeeku. Souvent foofu lay raté.
Oui, am na loo xam ne quand même ñun ñii di wax te ñuy déglu, il faudrait que tamit ñu ciy dimbali askan wi, di leen ci leeral. Depuis 1964 sama suuf amut. Lépp domaine national la.
Sama suufi maam.
Domaine national la bokk. Léegi nag amul ne ñii dañ fi war a am, ñii mënuñu fi am, ñee mënuñu fi am. Sénégalais sénégalais la tudd. Loolu benn la. Ñaareel ba, suuf si état moom moo ko moom, mais la ñuy wax moom mooy wàllum suuf si kenn waru ko jël di ko jaay. Les terres sont inaliénables. Constitution bi moo wax loolu noonu, ndaxte suuf askanu Sénégal ñoom ñoo ko moom, mais bien sûr ku koy gérer état bi la. Bu projet amee, état bu soxlaa day jël. Loolu tamit il faut mu leer ci askan wi, ñu leeral leen ko. Bu fekkee pour des travaux d'intérêt public, loo xam ne ñépp a ko bokk, état bu soxlaa mais da koy jël.
Mais même buy jël.
Waaw, non, xaar, fa laay jëm si ak xaar rek, fa laay jëm si. Mais buy jël tamit day dàmp ñi nga xam te ne nii fa ñuy def projet bi wala la ñu soxla, ñoom ñoo fa nekk. Mais dàmpaay bi li ci ëpp gis nañ ko moom mooy indi problème. Donc cela veut dire quoi? Cela veut dire que am na ay efforts yu ñu war a def à ce niveau-là pour que muy bañ di am problème entre ñoom ak ñi nga xam te ne nii lu ci ëpp ñoom fa ñuy bëgg projet yi dafa am ñu fa dëkk. Ñii dañuy jàpp dañ leen sous-évaluer, ñii dañuy jàpp ne dañ leen a bëgg a nax, ñii jàpp ne ñoom comme ñoom ñoo fa nekk rek ala kulli leen waruñu fa jóg. Et là day am solo ñu couper la poire en deux. Nit ñi xam ne ni suuf état moom moo ko moom, suuf état moom mooy ki koy joxe. Suuf nekkul loo xam te ne nii kat da ngay ñëw rek parce que neex na la nga rëdd dëkk. Loolu benn la. État bu soxlaa day ñëw jël, mais en contrepartie da lay ndàmp ndàmp goo xam te ni dina la mën a utal soit foo dëkk, wala mu jox la xaalis foo xam ne da lay wax kat demal nga uti feneen foo xam te ni fa ngay dëkk. Mais nañuy dimbali askan wi également. Bu ñu demee ba di leen yëkkati, nañ leen mettre ci condition yoo xam ne tegal leen xaalis boo xam ne, parce que lu ci ëpp dinañ am étude boo xam ne day am ñu évaluer kër gi, xool ñaata la war a jar. Bu dee rez-de-chaussée la ñu xam, bu dee étage la ñu xam, mais bu dee terrain la aussi ñu xam. Et ça c'est important ñu ciy juboo à ce niveau là.
Lu am solo la. Jaajëf Mamadou Fofana. Ci kanam tuuti kon tës 89.7.
Jërëjëf.
Ñu waxtaanee fi réew mi toll.
Léegi lay doon.
Le sage de la maison Simon Faye. Rédaction baa ngi lay xaar.
Waaw.
12 heures, la grande édition sur la 89.7. Ñu ànd seeg Simon Faye ci kàllaamay nasaraan. Ñu jeexalee beneen gox bi nga xam ne moo di Jaari Birane, commune bu Thiamène Pass, département bu Linguère. École ba nga xam ne Daanaka dafa ne woon fang, mujj nañu ko nag utal mur de clôture, ndax nag ndongo yi ci ay jafe-jafe rek lañ doon dund. Ak nag mala ya nga xam ne ñoo fa daan xar yeex bëy yeex nag yi ñoo daan dugg ca l'école ba nu mu leen neexee. Mur boobee 6 million la ñu ko tabaxee, mairie ba dalloo na ko. Ñu ànd Seex Mass Ndiaye ci reportage.
Jéeri Birane di ab village bu tolloog 30 kilomètre ak Linguère, askan wa fay yeewoo mën neen noyyiwaat bu baax a baax. Kuréel gi ñuy duppee SADES ngànk ay doomi Linguère moo leen may ab mur bu tolloog 6 million ci suñuy koppar. Lii nag di yir ndongo yi.
Tey dañoo teewoon fii ci Jéeri Birane di fi inauguré benn miiru école boo xam ne SADES moo ko defal ak waa Luna Nueva. Miir bi nag defar nañ ko ci njëg gu toll ci 6 million ak 110 000.
SADES di wax ne vraiment nous exprimons notre satisfaction parce que bien avant mon arrivée, avant ma fay ñëw, ñoom daan nañ fi œuvrer des œuvres de bienfaisance.
Ñenn ci askan wa profito ci cérémonie bi ngir fésal seeni jafe-jafe.
Su ma yóbboo ne boobu tey jafe-jafe jógu fi. Bi gën a tar nag mooy ndox, parce que ñi nga am benn tuyau boo xam ne 6 kilomètres la, dafa jaar ci ay montagne, indiwul ndox, tuyau bi amul ndox.